Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne kii di Baye Assane Mesere daan na koy def. Baye Assane nga xam ne yu bari buñ koy déglu dañuy jàpp te jàpp ne ab comédie mooy wax, waaye nag bu ñu demee ba si biir nañ xam ne kii di analyse, macha Allah, xam-xam xam-xame la, donte dafay ànd ak reetaanlu boo koy déglu, waaye nag di nga si jàng ne daal li muy wax xam-xam bu ama ama am solo la. Mbirum Abdou Aziz Mbaye bi nga xam ne nag Père Abdou Aziz bi nga xam ne déewoon nañ ko ci wàllum mbirum Covid bi, fond Covid 19 bi nga xam ne ñu bari dañ leen a joxoon xaalis ngir ñu séddale ko askan bi wala ñi ko yeyoo si domaine ba ñu nekk. Ñoom nag domaine bi nga xam ne fa la ñu nekk muy domaine wax yëkkati kàddu, moom nag moom lañ joxoon xaalis ngir ñoom am ñu si génn nag bi coow li amee, mel na ni daal dañ ne ñu jotul seeni 100 000 wala daal 100 000 lañ jot ak yu ne mel. Coow li bari si biñ ko tegee loxo, som biñ ko waxoon lépp leeral na ko mu dugg. Benn som bi nga xam ne tax na leeralu ko bokk, xamul fu mu dugg, daal dina koy fay. Diouf Njoxo Baay ak ki nga xam ne moo di Ibou Ngari, dégg ngeen li nga xam ne nag ñoom jot nañ koo yëkkati, daal nañ koy wax si mbir mi ni mu demee. Mu ngi noonu, mu nekk daal ay mbir yoo xam ne doy na waar lool du fond Covid 19 bi. Ñu si bàyyi ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo, ñenn ñi bàyyi nañ leen ginnaaw bi ñu leeralee xaalis bi ana fan lañ ko dugal. Ñenn ñi nga xam ne seeni mbir leerul nag ba léegi jàpp nañ ne yoon dafay dox seen kaw ba léegi, ndax xaalis bu ñu toll buñ la ko joxee danga war a leeral fan nag fan nga dugal xaalis bi. Ba tax nag coow li bari si. Moo ngi noonu, ñoom daal ak lu mën di xew daal mbir ya ba tey ma ngay dem, coow la ma ngay gën a am si seen diggante ndax mbirum fond Covid 19 bi. Dégg ngeen jàngat yu ama ama am solo yi nga xam ne nag moom Baye Assane Mesere daan na ko si def, nekk jàngat yu ama am solo, waaye nekk analyse yoo xam ne daal nekk na analyse yu neex a déglu. Mu ngi noonu.